Ci képp kuy mbokk, soppe, am di jàmm, Wëllëre, di la ziyaara, di la masawu ci coono yi nga jànkoonteel ba egsi fii, muy lu rëy ci ñun.
sa bopp.
Tey jii 8 février 2025 dana bokk ci date yi ñuy xëy di fàttaliku ñun fii ci Njaafaaj, ñu naan ko Ñaaxar, tund wi yëpp. Ay mbokkam yëpp moom colonel ci meen ak ci geño.
Ay barke alxuraan ko.
Ay soppeem, ay dëkkandooram, ay kilifaam yëpp teew nañu. Góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ñëpp bu ñu teewee nag, jóge ci ay gox yu fasantikoo ci réew mi ngir sa jëmm ju tedd ji. Ah, ñu ne nag oto moom 20 chauffeur bañ ca duggee it, kenn rek lañu jox mu kondiir. Moo tax mbokk yi jox ma seen kàddu ci sama jëmm ju xeebu bi, ñu daal la jotte seen cant ak seen ngërëm, jëmale ko ci yow ak délégation bi nga àndal, waaye jëmale ko ci sa turandoo bu baax mii, sëñ Moustapha, nga xamante ne nii mooy séddoo waa Ñaaxar. Mu ngote ko, jëfe ko, ku baax, ku am kóllëre, ku am yëg ci nit, ku dul fàtte démb, koo xamante ne nii wallahi liñ naan ambassadeur plénipotentiaire extraordinaire.
Maa la ko wax.
Bu kër suñu maam, suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul radiyallahu taala anhu, moom la nekk fii ci Ñaaxar, ci Njaafaaj, te mote ko nag.
Cey.
Sant nañ ko, gërëm nañ ko ci taxawaayam. Dundal na kër maamam ci tund wii, taxaw na fi taxawaay boo xamante ne nii wallahi, ah, mag ñi daal ñoo baax. Lii su sëriñ bu baax ba ko xalaatoon ba def ko, ah, bésu tey jii ak yi ko niru te weesu ak yi ñëw moo taxoon mu def ko. Mag day toog gis fu sëri, xale yéeg ca ko te du gis dara. Kon suñu sëriñ sëñ Abdou Lahad Mbacké, yal na yokk leeram.
Amiin yaa rabbi, wax leen amiin.
Ma ne kon ñun mbokk yëpp, man Kaolack laa xëyee ce matin, bàyyi fa ay soxla yoo xamante ne nii dama ko wax barki démb ci benn poste ne ko danaa teew, wax ko samay xat-xat yëpp ba mu xam ko, waaye dama ko ne colonel, nit kenn du ko xeebal bésam, waaye nit kenn du ko xeebal sëriñam. Tax na ba képp ku bokk ak yow ci menn wala ci geño, dëkkandoo, am di jàmm, soppe, ñun ñëpp danañ teew ngir accueillir la sa sëriñ, suñu sëriñ, bokk ak yow bés bi, ba mu xam ne